Damay ubbee sama waa ji Jojo Golostin, macha Allah. Joojo moo dégg. Dama jooy. Non, dama jooy.
Ay.
Xam mbaa xam ngeen ni kuy gor te yor xol bu laab démb sa yaram dafa daw. Parce que femme brave yi nekk ci réew mi, femme jàmbaar yi nekk ci réew mi, démb jooja dafa gën a yëgal sunu drapeau ñun femme brave yi.
Laay laay.
Guy gi baa xam nga ni ñun faale wuñu xale bu góor.
Barke Alxuraan, dëgg la.
Ñun lu góor naan bu subee ñu def ko, barke Seydina Mohamed, bu ñu toogee nii léegi def ko.
Dëgg la.
Démb jooja Golostin démb dama bëgg ngeen partagel ma ko live bi, ngeen dagg li may wax. Joojo Golostin démb dafa cuub ñun sunu drapeau, yëkkati ko ci kaw. Parce que donc sunu liggéey bi gën nañoo may valeur. Yéen fi ngeen may xaar, man nekkuma foofu chéri. Man donc xam nga lan ngeen may waxal, reewandee dafa yabaate, dafa dof. Mais soxor moom xalaatuma ko sama àdduna. Man damay apprécier su ma gisee lu baax, damay apprécier. Mbaa xam nga ne joojo bi ma gisee immeuble am bi tak dama ko envoyé Mama Seck Touba Couture, barke Seydina Mohamed, sama papa moom laa doon waxal sànq ba léegi.
Ndeysaan.
Sama papa Mama Seck Touba Couture laa doon waxal, ma ne ko kii jaaykatu diw la, mooy joojo Golostin.
Waaw.
Xoolal lii mu ubbi, sama papa reetaan
Ndeysaan.
ne ma Maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma tey sii rek laa bëgg bu amul suukar. Ma ne ko léegi laa la koy recevoir, mu ne ah, ma ne ko waaye yokkal ñaani ndax joojo, mu ne ma ah, ma ne ko daf ñoo won yoon.
Dëgg la.
Il fallait que ñuy wax lu baax tey nëbb lu bon.
Laay laay laay.
Man fi ngeen may xaar nekkuma foofu. Joojo ñun daf ñu sagal ndax ñun amuñu lu dul lii.
Dëgg la de. Diw.
Ñun lii lañu am lii. Suba ba léegi nekkuma fi, moo tax ubbiwuma, moo tax directement dama demoon banque, maa ngi woon banque l'islamique parce que dama war a voyage demain, day demain demain demain, te bu may voyage il faut ma am xaalis ma yóbbu, damay dem chargé ci samay conteneur. Mais donc daf ñu def loo xam ni daf ñu sagal.
Sagal. Laay. Jaaykatu diw.
Mais képp koo xam ni jaaykatu diw boo apprécié wul doo nit.
Laay.
Barki Seydina Mohamed, jooja deful lii de pour yéen ñi di commentaire, non non, pour ñun la ko defar. Ñun dañu am valeur, ñun dañu am valeur, ñun valeur bi ñu doon.
Dëgg la. Laay. Pare yokk am
Il fallait que kenn koo xam ni day def marketing mën a wane ñun li ñuy doon ak li ñuy liggéey.
ndax mu la ci gën a garaaw.
Yaa ngi dégg? Damaa bëgg yéen sénégalais, yéen ñi commentaire di wax, dégg naa donc bi may dem léegi nii ànd ak Papa Dame, damaa dégg Roxu di wax lu garaaw naan Maam Ndiaye Savon fi ngeen koy xaar du foofu. Maam Ndiaye moo ñëkk a réaliser loolu. Roxu ndeysaan dafa baax, sama mag ji, comme moom injustice lay dox, bëggul kuy tuutal doomu aadama.
Waaw.
Yéen ñun ci li ngeen nekk, ñun nekk ñu ci. Man xam nga ci lan laa nekk? Ci liggéey. Man damaa judd ci àll boo xam ne amul dara. Man ci àll laa juddoo, àll bu amul dara, ma war a jëmbat. Maa chéri, man damaa jëmbat mango, mandarine, clémentine, orange, lépp laa jëmbat. Léegi boo jëmbatee ba ker gi ñépp ñëw, fu la neex toog. Ñun ci loolu lañ nekk. Mais ñun pas yéen seen commentaire yu négatif yi ngeen wax, bàyyi leen loolu. Joojo sama sœur la. Est-ce que xam ngeen ni Joojo Golostin daf may woo ñuy waxtaan ci deewu Eva Séduction bi, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Dëgg la. Laay.
Daf ma woo di ma conseiller, di wax comme si que moom moo nekk sama place, naan ma il faut nga wax le tout ba yow ñu gisee man ak yow ñu toog waxtaan.
Ak jëkkëram.
On est en sœur, sama sœur la.
Ci la dëkk de moom jëkkëram. Laay.
Donc yéen fi ngeen ñuy xaar, ñun nekkatuñu foofu.
Jëkkër ji ku baax.
Pour te dire, yéen fi ngeen nekk, ñun nekkuñu foofu. Pour ñun bu nit amee dara dañuy am jalousie wala dara, non non.
Ci lii sax sag la nag ñu ni jaaykatu diw ko fi def.
Yaa ngi dégg? Jalousie boobu noonu ñun amuñu ko.
Doo ko am.
Man tey am naa samay kër, am naa samay titre foncier, su ma bëggoon tabax nii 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 dama koy def. Te jooju daf ma jox idée. Mbaa xam ngeen damay copie pour yéen sénégalais ngeen bàyyi xel fii ñun ay gaynde lañ.
Dëgg la.
Deretu gaynde mooy daw suñu yaram. Ñun lu nit naan bu subaa ñu def ko, fi ñu toog lañ koy def. Joojo damay copie ci moom parce que lu bon kenn du ko copie, lu baax la ñuy copie. Kan ngay gis mu taxaw ci tali bi yor carte nga dem di copie lu bon loolu? Non non, loolu kenn du ko def.
Dëgg la.
Da ngay dem copie ci lu baax.
Te ñun dañoo nekk ci yoon boobu. Am nañu ñaanu waajur, sunu yaay ñaanal nañu, sunu baay ñaanal nañu, sunuy mbokk ñaanal nañu, ak nit ñu baax ñi ñuy topp ñaanal nañu. Kon donc arrêté leen loolu. Bu leen jël Mame Ndiaye Savon di ko jéem a dóor ci Jojo Glostin, wala ngeen jël Jojo Glostin di ko jéem a dóor ci Mame Ndiaye. Loolu du max.
Xaju fi sax, xaju fi.
Loolu du concurrence. Pour te dire, yéen Joojo daf ñu gën a valoriser ñun jaaykatu diw.
Dëgg la de.
Fi mu ne xam nga lan moo ci des? Xam nga lan moo ci des fi mu ne nii? Ñu coppi. Parce que daf leen wan carrément ni soo nekkee ci sa entreprise di liggéey, war ngaa élever, war ngaa am leneen, war nga am leneen, war nga am leneen. Donc gis-gis yi duñu benn, jëfin yi duñu benn, doxalin yi duñu benn. Pourtant man dama am samay kër, tabax tabax tabax, jox samay mbokk, tabax tabax tabax. Donc man dama luye, mais man amul sama mbokk bu luye doo noonu. Pourtant am naa yeneen pàq yoo xam ne tey Jooja xelal na ma loo xam ne tey dama koy toj def ko centre commercial comme ni mu def, parce que lu baax la, ñëpp a ko bëgg.
Dëgg la.
Parce que li ñuy fay luyaas dafa metti, ku dem ba am sa yëfi bopp moo gën. Xam nga commentaire lan laa ci bëgg a gis? Bravo Jojo Glostin, loolu laa soxla. Mais donc yéen du li ngeen def nii. Sànq dama nekk banque islamique, benn xale bu jigéen woo ma di jooy ak sama bakkanu doom.
Ndeysaan.
Bu dee li may wax war naa ci benn baat. Waaye yow añ bi tey teel naa ñëw di.
Ak heure bi.
Ah waa man tey bi ah ubbil ma ma xool.
Trois heures, 3 heures moins deux.
Waaw, ceeb bu ñebbe la ci ñuus. Añ bi Ouest Foire na jëm. Man ci li ngeen nekk yéen, man nekkuma ci. Démb ba tey mënuma apprécier parce que damaa nekkoon ci samay activité bopp. Ku ne xam na ni nit ki boo yoree entreprise, boo waree voyage yi, dangay stopé lu bari parce que ñi may servi dafa bari. Ci loolu laa nekk, dem di lijjanti sama bopp. Mais man su ma toogee ci internet bii, Jooja def lu baax lu rëy lii te waxuma ci, kon du ma nit.
Dëgg la de.
Te ñun xolu ki ñaan nekkul ci ñun, ñun dañu baax.
Laay.
Jooja yéen ñi commentaire nii di def nii di wax wax yu ñaaw, Jooja nekkul yéen la liggéeyal, ñun la liggéeyal, ñun jaaykatu diw. Ma bëgg képp kuy jaaykatu diw nga génn apprécier. Donc nit ku baax la. Jojo Glostin daf may woo téléphone ñuy waxtaan.
Dëgg la.
Nit ku baax la, nit ku may conseiller, nit ku ma naan moytul, nit ku ma naan defal lii. Kooku sama sœur la.
Laay.
Maa ngi moom du combat foofu, rival amu fa, déedéet. Mais su ma toogee di jaay sama lait de corps, xaw ma Joojo, sama marketing laay def. Joojo bu taxawee pour expliquer lait de corps am wala dara, xamul Maam Ndiaye, marketing am lay def. Donc ñun ñaar ñooy mayante xaalis, ñun ñaar ñooy mayante xaalis. Te moom fi mu nekk mi ngi neex de, waaye man fi ma nekk mi ngi gën a neex. Damay jaay, moom mi ngi jaay, mi ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Mais donc lii mu def nii stratégie la boo xam ni ñun daf ñoo élevé.
Dëgg la.
Mais man démb dama doon yuuxu parce que dama bëgg lu baax, dama kontaan.
Dëgg la de.
Maa ci yéen, ñun fi ngeen ñuy xaar, ñun nekkuñu foofu ñun. Donc ñun duñu def loolu. Comme nit am na dara suñu rival la, non non, man nit ñi ñoo may def loolu, mais man du ma def loolu. Man c'est que soo gisee lu tax lu nit am rek Yàlla may ma ko, parce que damay nangul sama nawle.
Dëgg la.
Dama bëgg ndaanaan, ndaanaan day nangul ndaanaan. Nongoloo moo ko wayoon.
Loolu mën naa ko seede.
Ndaanaan jëf ca ju niin ndax nettali ja. Mais lii nii amul kenn lu ci critiquer, amu ci. Donc man su ma génnee war a toog naan waaw Jojo Golo si démb dèjà wax naa du ma jël influenceur ngeen jël ko taf ko. Loolu bi ma koy wax boobu jubóo ma sax ak moom. Man donc am naa droit ni man du ma jël influenceur, te chaque jour dama koy wax. Te man te fu ma tasanteeg influenceur damay kaf ak ñoom, damay reetaan ak ñoom. Ay ésiré moom samay doom lay. Xale bu ma ci gis danga may bëgg a lekk. Dañuy kaf, dañuy fokki ne njaay tout ñoom ñëpp, bintam bébé bintaan ñëpp. C'est que pour ngeen xam ni fii iñaan amu fi ak xol bu naqari. Fii xam nga lan moo fi am?
Dëgg la.
Baax. Jojo Glostin lii mu def nii ba honoré ko, xaar leen Maam Ndiaye bientôt.
Dëgg la.
Loolu xaar leen ci Maam Ndiaye. Ñun ay gaynde lañ. Ñun bu ñu ŋaaxee, ñun dañuy guddee rek, mais dañuy ŋaax, te bu ñu ŋaaxee dañuy fàdd, te bu ñu fàddee dañuy lekk. Ñun ay gaynde lañ. Man Maam Ndiaye Savon, man gaynde laa. Soo déggee nag li tax may wax loolu, dafa am ku ma woo, ma nekk banque l'islam, mu woo ma: allo Maam Ndiaye, Commentaire yi bu leen topp, dañoo soxor. Dama ne ko uhu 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 ba muy coupé. Donc moom am na lu muy yëg parce que daf maa bëgg. Mais donc man mi muy bëgg dofuma. Bu fekkee démb ba tey, barki Seydina Muhammad Rasulullah, voyage laa jëm guy gi.
Waaw.
Am na ku ma waxal ci waxu Jojo Glossin wala mu yedd ma, mu ne ma waxal lii, Yàlla naa suul sama ndey sama baay, Yàlla bu ma yegg aéroport Diass.
Amul. Amul.
Amul.
Xam naa ci dara.
Amul kenn ku ma woo ne ma waxal lii. Sama man sama xelu bopp la parce que dama baax. Jojo bu amee lu baax dafa mel ni man maa ko am.
Lay lay te xanaa xamoo sax li tax ak mbaaxam
Lii moo lii dafa rafet.
Non,
maam fu mu gisee lu baax danaa ma guy gi diw am na lu baax, diw def na lu baax, wax ci dugalal.
barki Serigne Touba dugalal.
Démb moo ci mujj. Barke Alxuraan.
Guy gi mii sama nit la, sama càmmiñ la, maa ngi moom nekkatuñu ay xarit, ñoo bokk deret.
Billaahi.
Ndax doom dafa fort te dafa téqe doomam ñëw jox ci sam jox ma man jër tur jox ma. Guy gi am na fenn sens interdit parce que man maa ko jàmmal.
Billaay fu may dem demal.
Tey bu ma tuddee woon doom bu naree dem ci joojo ma ne ko non non mu war a dem fii non, mais day wax naan kii baa doola la. Dama ko disponible.
Barki démb ci mujj place ba.
Fu muy dem jaaykatu diw dama naan ko demal jow, mu ne ma ah, ma ne ko sa liggéey nga ne.
Billaahi barki démb ci mujj Ouest Foire.
Ñun foofu nit ñi nekk, ñun nekkuñu foofu. Donc Maam Ndiaye mën nañ ko waxal lu ne ci àddina, dafa réew, dafa neex. Maam Ndiaye lu ko neex lay wax, Maam Ndiaye lii, mais Maam Ndiaye dafa soxor. Non loolu doo ko. Mais xol bu ñu génne woon xolu jaaykatu diw yépp teg sama xoloy jëkka ja, ndax dama baax. Man loolu nit am yéene naa ko. Bu subaa damay am loolu comme kooku lu mu am. Doomu aadama noonu lay dundee. Soo bëggee noppal, ndax Yàlla mooy maye, te Yàlla daa may kii may kii may kii. Ban jaaykatu diw ngay tudd ci réew mi te neewoo Maam Ndiaye Savon amul.
Dëgg la.
Te boobu ba tey maa ngi fonctionné, maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey di am xaalis. Kon lan mooy problème bi?
Dëgg la. Dara.
Donc commentaire yi bàyyi leen jaxase ay doomu aadama.
Lay.
Loolu baaxul, de leen wax lu baax, yor leen nopp garmi, yor clavier garmi, di jëf-jëfu garmi, ndax garmee toog nii.
Lay.
Man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Man du ma emprunté jëg, du ma ko sos samay maas, aw ma fenn sens interdit. Jojo Glossin bu ma ko waree waxal lu baax dama koy wax. Amul benn jaaykatu diw bu ma woo ne ma waroo ci woon wax. Eh bu boobaa nga dégg yow, da ngay dégg.
Lay.
Man amuma seef, man benn conseiller laa am di ko déglu muy fuu, te li ma koy may as nopp rek mu dee ma. À part ça loolu sam papa, man su ma bëggee xaas wala ma war a dem fenn wala ma dem tukki comme tey ni ma naxee sam papa, woo ko di ko baab di ko neexal naan ko papa lii ak lii ba mu pare, ma ne ko damay tukki suba. Mu ne balaa ngaa tukki jëndal ma lii, jëndal ma lii, jëndal ma lii, jëndal mel ni man damay dem te duma ñëwaat. Lu ne sam papa jëndaloo ma ko. Su ma ko jëndee ba pare yóbbul ko ko, mu ne ma Maam Ndiaye, mu ne ma foo jublu Yàlla na la fa yiw Yàlla jublu, Yàlla boo gis loo ragal sa yoon Yàlla na leer.
Dëgg la.
Kon donc ñun leneen li ci des ñun ñoo koy liggéey, ay gaynde lañ. Pour ngeen xam ko yéen commentaire yi, ñun nekkuñu foofu, fi ngeen ñuy séentu nekkuñu foofu, déedéet,
Ok.
xalaatuñu loolu.
Xoolal jëkkëru jooja rek à chaque fois xoolal boo defee dara maam dafa baax ci këram di wax lu baax. Daal dëkk bi daal jaaxal na ma.
Mu ñëw ah.
Mais dafa baax ku dee ak sa bàmmeel dafa baax, moo tax muy wax lool.
Lu tax du ñëw? Billaay wallaay. Lu tax du ñëw?
Mais guy gi sénégalais yi dañu neex.
Non non man.
Waaye tamit loo léwalee lii dama jooy.
Maam la de.
Lii kay dafa neex.
Lan nga léwalee lii laa wax.
Lii kii laa def wala Cheikh Baba.
Et
Xam nga wala Cheikh Baba.
Non non, waroon nga ma yóbbu Aziz Ndiaye, damay delloo si waat.
Ah, barki Serigne Bamba suba ma defal Aziz Ndiaye tey Zador.
ah.
Barki Alxuraanu Karim moom laa lay defal. Ma defal ma tegal la say Zador nii.
Oh dama jooy, lii dafa neex.
Parce que li nga sant nii li sa greffage dafa rafet maam. Barki Seydina moom c'est très joli.
Waaw mën a sañ sa wéroo.
C'est très joli.
Bandi la.
Barki Alxuraanu Karim dafa rafet.
Ba pare fi nga ma fekk moo neex rek muus ma lewel teel dama jooy.
Très bien. Wala fu la
Ba pare lewel bi boo ko booleeg citron bi day gën a neex.
Kon ma tegal la tey Zador nii.
Te non non bii neex na. Après danga may dooraat rek bu subaa nga changé def Aziz Ndiaye Zador.
Li ci makaas.
Waaw waaw, ma def ci limon mu neex, citron. Climat bi dafa changé tey.
Waaw.
Loolu laa amoon rek lu ma ciy wax, amul leneen lu ma ciy waxaat. Li ma bëgg ngeen xam ko ngeen ne Jojo Glossin du li mu def yéen la ko defal, ñun jaaykatu diw yi la ko defal.
Wallaay.
On est sœur. Démb bu ma woowoon dama koy fekk foofu, te bis bu paree damay dem seeti ko. Jojo bis bu installé ba toog damay taal sama oto dem buntu palaasam, ambiance kafoo reetaan visité ko.
Tricher ko pour ngeen xam ko, yéen a neex, yéen fi ngeen nekk man laa nekkul.
Dëgg la, moo baax.
Jooja Glossine bu installé, Maam Ndiaye day gaare otoom ci buntam, vérifier ko, xool li mu def lépp.
Nga copier.
Bu subaa ma copier ko, tabax li mu tabax, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Pour sénégalais yi xam ni Maam Ndiaye loolu lay liggéeyee. Bu nit amee dara da koy yéene, bu subaa moom mu jéem a am li kooku am. Man loolu laay fonctionner, mais pas ñoom niñ may waxal. Déedéet, man meluma noonu chéri. Man nit ku neex laa rek. Xoolal, man nit ku neex laa. Man nit ku neex laa. Léegi ni bi ma yeewoo sama papa laa woo, ba may dem sama banque, sama papa laa woo di waxtaan ak moom. Ku neex Mama Seck, ma koy wax lu neex mu may daj. Ma ne ko mbaa xam nga tey damaa yeewu fekk juróom-ñetti perkaal, juróom-ñetti pettaaw ci sama néeg ba. Tey juróom-ñetti pettaaw laa fekk sama néeg bi. Ma jël pettaaw yi dugal ko ci paxu sées bi, bës ndox mi mu dem.
Thé citron la menthe.
Ma ne ko yow, mu ne ma ne ko man duma seet, yéen da ngeen a neex. Sama papa day ree lool, di ree lool, di ree lool, keng keng keng. Ma ne ko mais papa ñi neex nañ. Man jaaykatu diw laa, duma seetkat. Juróom-ñetti pettaaw yi ma fekk sama néeg tey pour lan la? Ñi dañu neex. Sama papa ne ma ana pettaaw, ma ne ko dugal naa ko ci paxu duus bi sotti mu dem. Sama rab bi du bandi, maa ko gën a bandi.
Très bien.
Waaye démb sax demoo fa
Nan la?
ci jooja ba.
Damaa génn.
Foo demoon?
Oto bi laa demoon yóbbu kii entretien, mais dama fa jaar après.
Ah, oto bi de Yàlla nañu Yàlla musal ci oto guy gi.
Mais dama fay falaay, dama fay jaar nii.
Mais guy gi sonal nga ñu sa oto bi, mais dag ñu sonal
Borom fu moo tax Fernanda lu oto bi kii bon na.
de ko fu dafa soxor, caga bu soxor la.
Waaye maa ko yor loo xam ne combat bi ñu ko daanee.
Ma xool.
Combat bi ñu ko daanee.
Dama bëgg nga ñu sàmm bu Birame bi waaye.
Combat ba mooy combat bi ñu ko daanee.
Bi kam ah bu ko Ngom daane jëkkëru mama Vulgaire ko daan.
Yor naa. Ndax daa xam ko
Mais du jamono jii de, du jamono jii de, du jamono jii de.
Ngom moom jamono ji mënul daan kenn.
xoolal.